Solo bi dañu koy tàmbalee ci politique. Fi mu toll nii, ñu ngi ci jamonoy campagne bi nag. Gis nga coalition yi, kenn ku ne yaa ngi ci réew mi di wëri li nga xamante ni jàpp nga ni moo la mën a may majorité à l'Assemblée. Donc waaye tamit aussi lu gis benn opposant boo xamante ni xëy na jàpp nañ ni ñu bëri dañ ko xeeb, am na ñu koy woowee soi-disant opposant boo xamante ni mi ngi fi, amul benn yaakaar ci ñoom ci wàllu majorité wala boog def résultat le soir du 17 novembre. Ndax loolu nga jàpp?
Opposant lan si nga ne ban opposant?
Ñi fi nekk rek, coalition yi. Ñi nga xamante ni
Ah, dañoo xeeb, c'est-à-dire que dafa am ñu xeeb opposition bi.
Opposition bi fi nekk.
Waaw, dañ leen a xeeb.
Waaw.
Parce que yaakaar na ñoom mënuñu am majorité.
À l'Assemblée.
Parce que loolu bu maanaam boo ko xalaatee rek, na nga xalaataale ne sénégalais yi seen bopp yi doxul.
Mooy lan? Lu tax loolu?
Parce que bu fekkee sénégalais yi 80% seen bopp yaa ngi fonctionner normal, ñoom Diomaye du ñu am majorité.
Ndax lan?
Waaw, boo leen ko jox, ci ban base nga leen koy jox?
Ñoom Diomaye.
Waaw, lu ñu fi teg loo leen di joxe majorité? Régime en place buy dem di wuti majorité, day teg, da lay tegal li mu fi def moom.
Tegul la programme.
Ban lan programme?
d'ici 2050, teg fi mu bëgg a jëmale réew.
Oui, ma faaw ñu joxante cër nag.
Ah mais déedéet.
Xam nga, xaaral, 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 faaw ñu joxante cër.
lu mu fi teg programme boo xamante Ah mais vraiment.
Ñun campagne bi Ousmane Sonko def, lenn la laa ci dégg man, boo déggee leneen wax ma ko.
Mooy loolu.
Diw sàcc na, diw sàcc na, jox leen ñu majorité, ñu taxawal haute cour de justice topp ñi.
Da ngay xeeb loolu.
Dama koo xeeb kay.
Ay dénonciation yu mu def yoo xamante
Ñun dama ne dama koo xeeb.
Bu amee majorité génne ko.
Xam nga dama xam nga ñun li muy wax dama koo xeeb. Parce que mënoo di wax naan ay sàcc laay topp yow, ñoo xam ne yow yaa waxoon ay sàcc lañ, nga fal leen. Toppatoo sàcc. Moo tax ma ne sénégalais yi laa wax, bu fi ñuy amee majorité moom, man moom dinaa taxaw ma ne Sénégal nag genn wàll gi yëpp ay mala lañ.
Ah déedéet Abdou.
Duñ xalaat.
Abdou Nguer, bàyyi sénégalais yëpp, ñii nga def leen xar, ñii nga def leen nag.
Si. Non, ah sama Waaw, Man dama ne.
vraiment. Waaw.
Dama li ma lay wax sama dama koy préciser waat: 80% des sénégalais, bu dee ñi ngi xalaat xalaatu nit, duñ votel ñoom Diomaye. Parce que nag nit boo demee di yow élection présidentielle sax mën naa comprendre, yaakaar la woon quand même, loolu yaakaar la, yaakaar dafa fort. Mais jox nga nit ki yaakaar nga ko wékk 7 mois, yow fam la fekkoon nga yam ko ci dund sax, dalaa reculer, dalaa delloo ginnaaw. C'est-à-dire yaakaar amatu fa quand même.
Mooy lan?
Mais nañ ko jël ci courant bi rek, fañ ñu fekkoon ñu doon fay facture ak ndox mi, mais fu ñu fekk tey.
Mais bi ñu ñëwee def nañu sax lu mu gàtt gàtt benn preuve ci wàññi, même bu dee 10 francs la, def nañ ko.
Dama ne. Dama ne wàññi
Mais xanaa doo jël lépp na nga sànni ko ci dex gi.
Wàññi moo fi amut. Parce que dama laa bëgg a liiral benn facture bii nga xam ne facture Macky Sall ak bu Jomaay. Xam nga man nag Yàlla dimbali na ma bu fa yëpp fi la ma fekk.
Abdou, dem nga capturer daal say.
Capturé ma ne kii ma ne kii di sama xarit Mouhamed Cissé, mu ngi mujjee mu ngi fayoon facture bi 73 000 ndox.
Ah mais
Biñ ko mujjee indil mu ngi toll ci 222 000, te appartement la yor. Fii la ñu Jomaay yóbbu ak nguuram. Bu ñu bàyyi woon ci 73 000 yi mooy fekk Macky Sall bàyyi woon, du doon benn problème. Facture bi après naa la ko yónnee nga dugal ko ci émission bi. Man aw ma ci problème, man preuve à l'appui laay teg. Bu dee seen kër gi woyofal ngeen di utiliser, dem leen génne recharge yi Macky Sall yi ak recharge yi Jomaay yi. Moo tax man la yaakaar bañ amoon, jàpp ne fi ñu Macky Sall yamale sax fii baaxul, dund bi dafa cher. Jomaay bu ñëwee au minimum sax waroon na góorgóorlu, bu ko munta gën a wàññi mu maintenir ko.
Nguur gu nekk sur place def 6 mois, 7 mois ngay waxal. Ba pare nag ñëw nee na fekk nguur goo xamante ne dañu ko saboté.
Waaw, d'accord,
Bi mu ñëwee fekk fi yoo xamante ne dañu ko saboté, mu war ko defaraat ngay waxal de.
Waaw d'accord, man li nga wax yëpp ànd naa ci. Nguur gi fi newoon defuñu dara lu baax.
Non, waxuma def.
Waaw, xaar xaar, man dinaa ñëw.
Waxuma loolu.
Man Man maay wax.
Abdou.
Dag may déglu quand même. Nit ki fi nguur gi fi newoon defuñu dara lu baax. Sénégalais yi ne leen may leen ñu Sonko, mais daal yor na solution, moom la ñuy indi. Mais yow même bu ñu la joxee équipe, coach bi fi newoon yàq na équipe bi ba équipe bi mu ngi bëgg a wàcc Ligue 2, mu ngi 15e. Su perte trois journées yi ci des day dem 19e te day dem Ligue 2.
Waaw.
Mais boo indee coach bi, loo koy wax? Doo ko wax jëlal ma championnat bi de, da nga naan ko mainteniral ma saison bi ba moo wàcc, su déwénee ma recruter, ma defaru. C'est-à-dire que Diomaye bi mu ñëwee dañ ne.
Pourtant yaa ngi yay sa bopp.
Ah, ma ñëw, dinaa ñëw.
Yaa ngi yay sa bopp.
Dinaa yey, waaw, waaye ma ñëw. Diomaye bi mu ñëwee dañ ne ko mainteniral ñu dund dëkk bi. Maa ngi seetaan sëñ Mbacke Ndiaye bi ñu falee Diomaye, maa ngi koy nuyu, sëñ Mbacke Ndiaye borom xam-xam la, dane Bassirou Diomaye Faye sant ñu ko fi lu fi Macky Sall defut. Leen rek lañ ko sant mooy démocratie bi, liberté bi, sécurité réew mi nañu ko gérer. C'est-à-dire loolu mooy maintien. Mais Diomaye bi mu ñëwee maintien wul. La preuve que 73 000 ak 222 000, écart bu rëy ngi foofu.
Yow daal ci boobu rek nga jël.
Mais wa dem leen génne seen facture woyofal yi, seen facture ndox génne leen ko.
Ak dund bi ko, saaku ceeb Macky Sall 17 000 la ko bàyyi woon bi muy dem.
Ay demoon na 20 000, waaye déedéet, Abdou.
Ci Jomaay la demee 20 000.
Abdou, ñun ay jëndkatu ceeb la ñu.
Ma ne parfumé nga daan jënde 20 000, non parfumé 17 000 nga ko doon jënde. Te non parfumé bi moo dem 20 000, parfumé baa ngi ci 16 000. Laajal madame Ndiaye quand même. Keroog suppu kànja bi mu fi toogal parfumé, loolu xam nga ne du saako 20 000. Nañ bàyyi caaxaan yéen tamit. Laaj leen ñuy joxe dépense. Képp ku daan joxe dépense 5000, teg nga ci 2000, léegi 7000 pour dépense bi mat. Dama lay wax ne ma ne la bu doon équipe la buñ ko jox, sénégalais yi dàq nañ ko bu yàgg, parce que nag dañ naan kii day wàcc, équipe baa ngi suux.
Ah, mais déedéet.
Léegi image kaay ñu ñëwaat. Diomaye ñaata taux de chômage la fekk? Ay chômeur la fekk fii ci réew bi ñaata? Bu fi fekkoon 100, léegi yóbbu na ko 1000. Loolu xanaa d'accord nañ ci quand même.
Waa déedéet, nu ñu ciy d'accord?
Taxawal.
D'accord.
Léegi man bàyyi ma jox la exemple.
pourquoi nga bëgg Waaw, déedéet.
Mais soo ñëwee génne plus de 700 personnes port. Léegi bu dee 100 nga fi fekkoon, xam nga àgg nga 900, 800. Léegi boo ñëwee ONAS, LONASE, nga génne fa 250 personnes. Ministère fële ci Birame Souleye Diop, ñu ne génne nañ fa 40 et quelques personnes. Ñu ne la 26 000 agents ferraille, elle est out. BTP, man am naa sama benn xarit boo xam ay dara 200 personnes la wàññi entreprise am. Xaaral, Eiffage 200 personnes lañ wàññi.
Waaw, mais dégg.
Léegi xaaral ma wax la. Léegi loolu day yokk ci ñi amul liggéey wala?
Abdou Nguer, entreprise yoo xamante ni am na ñu fa daan liggéey di xëy ay na yéwén. Daawuñu dem sur le terrain, duñu wàcc, dañuy tëdd seen kër, ñu leen di fay plus de 200 000, 50 000, 150 000 moo fi nekkoon ci. Bu nu Abdou Nguer, yaa ma gën a xam li xew.
Xaw loolu xaw ma ko fi. Loolu ma xaw ma ko.
Donc bu nu ñëwee di redresser réew mi, bul jàpp ni dañuy ñëw di dàq, amuñu benn intérêt di dàq ñoo xamante ni boo leen dàqee kenn ngay dàq.
Est-ce que xam nga ne yaa ngi mbaal sa bopp?
Maa ngi Nu may mbaaree sama bopp?
Yaa ngi mbaal sa bopp. Ki nga fekk fii liggéeyu Xaaral sax ma wax la.
Mais déedéet.
Maanaam yow Sénégal, yow Bassirou Diomaye Faye keroog ni mu ko waxee, nee na moom mooy kilifa ak sénégalais yépp. Su ñëwee fekk fii ay bërëb ñoo xam ne liggéeyu, ñi ngi leen di fay, na leen woolu jox leen liggéey. Suñ munta liggéey mu dàq leen. Waaye doo ñëw rek ne leen liggéeyu leen, dama leen di dàq. Déedéet, ne leen comme yéen dañ leen doon fay xaalis réew mi te liggéeyu leen, kaay leen, léegi liggéey ngi nii, da ngeen koy respecté nag, ngeen liggéey toog. Su ngeen ko mënul ngeen abal ma, parce que ay doomam lañ quand même. Wala du noonu? Mais doo ñëw nga ne non non, yéen dañ leen doon fay, liggéeyu leen, abal leen ma. Te ñooñu yow yaa leen war a jox liggéey, parce que ñoom ñoo la wutal nañ la liggéey. Sonko ak Jomaay, xale yi wutal nañ leen liggéey de, waaye ñoom ñoo wutalul xale yi liggéey, te ñoo leen war a wutal liggéey. Même ki nga fekkoon muy tëdd di nelaw di jug, wareef la ci yow nga fexe moom liggéey. Léegi nag xam nga état mënul créer emploi, mais yow Sénégal set bi créer ay emploi, dajale ñaata nit ñoo fi xëy liggéey. Mais yow boo ko tànkee, bloqué ay comptam, xoj ko ci fisc, mais mu dàq leen, mu wàññi leen.
Fisc moom.
Trop de fisc.
Waaw, déglu ma, fisc moom mooy lu jëm ci impôt.
Waaw.
Ñëpp ko war a fay. Yow xam nga ni réew
Waaye dama ne trop de impôt tue le impôt.
Loolu
Impôt bu bari day rey impôt.
Ba duñu fay impôt.
Mais dama ne impôt bu bari day rey impôt. La preuve que.
Nu muy rey impôt?
Waa léegi ñoom Jomaay dañoo perte.
Loolu perte.
Maanaam impôt bi ñu doon dàqe ji ci nit ñi, dañ ko mujjee ñàkk. Parce que bi fi FMI ñëwee, bokk na ci rapport am li mu wax ne impôt sur salaire, xaaj bi Sénégal doon gagné, maanaam bu ci doon gagné 100, léegi 50 la ci gagné. Te loolu ñun ñëpp yow war nga ko xam, parce que nee naa boo wàññee ay nit yu doon liggéey, recette yi nga war a am dootoo ko am. Imaginez le secteur BTP bi ñu arrêté woon. Yow ñaata tabax moo nekkoon diggante ci corniche bi, diggante corniche bi jaar nii dem dem yéen secteurs yi, ñaata tabax ñoo fa amoon? Chantier yooyu ñaata nit ñoo ci doon liggéey? Mais nit ki buy liggéey si dina paas, dina jënd ndékki, dina jënd añ, ah au moins. Léegi yooyu muy jënd, yooyu recette yooyu ci état bi doon am, mais day dugg ci keesu état. Mais boo arrêté loolu yëpp, waa ji benn fayatuñ ko, jëndatul ndékki, transportatul ñëw, maanaam yow affaire secteur boobu moom yow rey nga sa bopp. Impôt ba nga fa doon dàq ji naax na saay. Imagine nga li ma la wax. Yow ki nga fekkoon port muy liggéey, ñu koy fay te liggéeyut, mais daan nga fa am impôt. Boo ñëwee régulariser salaire am boobu di continuer gagner sa impôt. Mais yow boo ñëwee xoj ma, maam juróomi employé nga xoj ma, ma dàq ñett ñi, mais impôt bi nga daan dàq ci ñooñu, 150 000 yi ma leen doon fay, 150 000 ñaata nga ci am impôt? Impôt boobu perte nga ko, n'est-ce pas? Waa ji tamit perte na, parce que waa ji, état du Sénégal da doon gagné lu ñetti yoon ci salaire u nit.
Mais su ma lay déglu nii.
Xaaral, xaaral ma daaneel foofu.
Su ma lay déglu.
Xaaral ma daaneel foofu. État du Sénégal da doon gagné ñetti yoon ci salaire u nit ki. Benn, buñ ko vidé les salaire am, état bi da ci am impôt, mooy benn. Am déet? Ñaareel ba, bu demee ci boutique ba jënd, état bi da ciy am dara. Su fayee courant, état bi am ci dara. Mu fay ci ndox, état bi am ci dara. Daanaka salaire waa ji, daanaka mook état bi dañ koy séddoo. Léegi salaire boobu amatul lu état am. Affaire bi technique la, bopp la. Ñun nag ñoo jël ay naxa-naxa dénk leen réew mi.
Ndax naxa ngay wax?
Si, parce que muusuñu quand même. Boo muusee am na noo war a doxale réew mais muusoo.
Mais Abdou, Abdou non.